Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hadal wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hadal wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaane fajar bi leen defal fajar jot waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ñu seen daal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ni ñu koy baax ja defee fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci aziwaaj wala kër gi, wala ñu ne dencante, bu dee ñoom professeur Jibi ñu ne mariage. Waaw, tabarakallahu, ñu nekkoon ci sunu bind yu nu weesu lu jëm ci wàllu philosophie mariage, maanaam lu tax ñuy takk, lu tax jigéen di sëy. Indi woon nañ ci tomb yu bari yu am solo ci wàllu li tax ñuy takk. Suñu tomb tey, Adama Jeng Tuuba, mooy atteb sëy. Atteb sëy maanaam ndax sëy farata la wala du farata, ndax sëy sunna la wala du sunna. Foofu la nu bëgg a dugg tey incha allahu ci aziwaaj. Bu ñu bëggee takk sëy, dafa am juróomi àtte yu am ci sëy. Dafa am koo xam ne kii takk farata la ci moom, waajib la. Am jigéen joo xam ne moom tam mu sëy waajib la. Mooy jigéen joo xam ne am na lu muy soxla ci jëkkër te mënu koo muñ bu ci jotul. Ak góor goo xam ne moom tam nun la mel ci côté jigéen te mënu koo muñ. Ñoom ñaar ñi ku nekk ci ñoom sëy farata la ci yow. Ku ci nekk say parents war nañ laa dimbale ba nga dugg néegu sëy, ku góor ki ak ku jigéen ci. Waaw, kooku farata la ci moom. Duñu ko maanaam lislaam nag du ko encouragé ci comme amoo rek defal nangam, loolu daf ko koy tere. Wal yasta'fifi llaziina laa yajiduuna nikaahan mooy laay ja. Borom bi nee na ku nekk say bokk nga indi may ñu xeeb ko, nga wuti amoo, nee na muñal rek maa ngi ñëw. Waaw, sunu borom ne muñal rek, takkal sa tubéy, maa ngi ñëw. Waaye foofu li muy tekki buñ ko déggoon mooy ku yorub jànq ku la ko ñaan nga may ko ko. Ku yorub jànq bu toll ci sëy ku la ko ñaan nga may ko ko. Waaw, ndax baatu may lañ fa wax, waaye waxuñu fa jaay mbaa tayle mbaa leble, may lañ wax. Waaw, daganal diggante bi li muy tekkoon moom foofa may lañ fa wax. Ci loo xam ne nag yow moom bu nekkee ci kër gi yokk sab dépense rek ak sab ndox la lay jëriñ, kooka maye ko moo gënoon. Ndax nogay bi muy nekkub jànq nga xam ne day tànqub siwo sangoo, su bëccëgee mu tànqub siwo xëppoo, bu ngoonee mu tànqub siwo xëppoo, ñetti siwo yu ndox par jour ci nogay, 99 siwo la ci weer wi.
99 siwo demal ci ñuy jaay ñoo ndox. Waaw, tabarkalla, ñoom Njaay Jóob buñ la ko xaymaal daal la wax ñaata la. Boo ci yoree ñetti jànq jàpp ñeent, boo moytul soo fayagul sa kër gi ba mu jeex doo ko fay. Waaw, moo tax loolu maye ko rek tabarkalla. Ala kulli xaal am na foo xam ne sëy farata la fa, mooy jigéen ji munta muñ wala góor gi munta muñ. Waaw, bu ñaaral ba koo xam ne kii dañoo sopp ab sëyam, sëy du farata ci moom waaye sopp nañ ko, sopp nañ ko. Mooy sens contraire li ma waxoon léegi, kii jigéen la mën naa muñ, kii góor la mën naa muñ. Ñu ne waaye yéen mën ngeen a muñ de, waaye sëy a gën, sëy gi moo gën. Awlaa min taxalilil ibaada. Léeg-léeg ci dëkk bi nga gis koo xam ne ki jëkkëram dafa faatu, mu fas yéene duutu am jëkkër, ndax jàpp ne góor ñi jëkkëram a ci gënoon. Waaw, góor ñi jëkkëram a ci gënoon, ginnaaw jëkkëram faatu na nag na ko fa yemale. Loolu du lislaam, loolu du lislaam. Lislaam lim xam mooy bu sa jëkkër faatu nga tënji 4 weer ak 10 fan amal keneen. 4 weer ak 10 fan, fukkeel fan baak benn bul yenn te amoo jëkkër. Bu dee càlle, bu dee ku góor ki it léeg-léeg jabaram faatu mu ne sama jabar moo gënoon ci jigéen ñi, mënuma am ku mel ni moom kon dutuma takk. Déedéet, loolu du lay, loolu du lay. Jigéen ji muñ ko fasee nga xam day jàpp idda, bu gisee regal benn yoon te jubóowut ak jëkkëram, ñaar yoon te jubóowuñu, bu ñettee te jubóowuñu, te la sëy ba door a tas. Waaw, te la sëy ba di door a tas. Kon sopp nañu bu sëy ba tasee, maanaam idda ji jeex na, mu amaat jëkkër, mu amaat jëkkër. Kooku dañoo sopp ci moom denc soxna. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam soññ na ci nag bu baax a baax a baax, ndax bëgg góor ñi takk. Mu ne sunu borom tabaaraka wa taala dafa tere góor gu dul takk jabar. Mu ne ndax diine ji amul rahbaaniya. Rahbaaniya mooy koo xam ne fas yoo yéenee takk jabar. Boo demee ci nasaraan moom am na ñoo xam ne du ñu takk, am na ñoo xam ne du ñu sëy. Mu ne lislaam nag loolu amu ci. Waxoon na ci hadiisu Abu Umaama, tazawwaju, waaw, fa inni mukaathirun bikumul umam wala takunu ka rahbaniyati nasara. Waaw, mu ne takk leen ay jabar. Waaw, takk leen ay jabar yu jonge te ñeme njaboot, ndax yowmal xiyaam ci lay wane sama base ca kanamu yonent ya. Mu ne bu leen roy ci nasaraan yi ci ñàkk a takk, bu leen roy ci nasaraan yi ci ñàkk a takk. Na góor ñi takk, na jigéen ñi nangu ñu takk leen, te conditions yi ñu ci teg yépp ñu teggi ko. Bu ñetteel bi, am na koo xam ne kii sëy daa xaraam ci moom. Kon wax naa ki sëy nekk farata ci moom, wax naa ki sëy nekk lu ñu sopp ci moom, maa ngi ci ki sëy xaraam ci moom. Ki sëy xaraam ci moom mooy koo xam ne ki boo takkee jabar da nga koy xoññal, xoññalub jibi daa julib daa xaraam, da nga koy xiifal, da nga koy rafleel, da nga koy tëddloo biti, da nga koy saaga, da nga koy dóor, da nga koy xas, te doo yem ci moom. Kooku lislaam nee na takk jabar daa xaraam ci moom. Allahu akbar. Yàlla bum nu dal, yàlla bum leen dal. Waaw, yooyu mooy bu ñetteel bi, mooy takk jabar ci kim xaraam, kii ku mel ni kii la. Waaw, ram xam-xam yi bind nañ ci bind yu baree bari tabarkalla. Kii dañoo sib ci moom mu takk jabar. Kii sib ci moom mu takk jabar mooy koo xam ne kii mënul ci jabar ji dara, Maanaam tubayam ak musóor ñooyam. Waxin la nag, waaw, waxin la waxam ne mi waxtaanu fajar moo tax ñu waxe ko noonu. Bu doon bëccëg beneen terme la ñuy jël, bu doon bëccëg beneen terme la ñuy jël, waaye fi ne comme gone ni yeewoogunu nu waxe ko noonu rek. Waaw, tabarkàlla, bu ko defee ñuy dégg xam li ma bëgg a wax. Waaw, mu am koo xam ne kii sëy dafa dagan ci moom, maanaam jëf geeg bàyyi gi daanaka moo yem ci moom. Am na koo xam ne kii noonu la mel, te mooy koo xam ne kii yi ñu wax yépp dara gaaru ko ci, yi ñu wax yépp dara gaaru ko ci moom. Su ko defee takk ak bàyyi daanaka moo yem ci moom. Moom mën naa muñ, yor na lum yore, du xoññal jigéen, et cetera et cetera. Mu am nag lu am solo mooy tabattul. Tabattul mooy ku mën a takk ba noppi bañ a takk. Waaw, jenn waay daa ñëw ci alayhi salaatu salaam goo xam ne gii dencul soxna, ne ko nag dama bëgg tàpp sama bopp, maanaam li wax xarum tàppaanga, loolu la bëgg a def boppam, maanaam yàq jumtukaay yem am ba dootu man ci jigéen dara. Loolu la waxoon. Mu laaj ko nag sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom bala ñu dara dañ koy laaj ak lu mu garaaw garaaw. Mu ñëw ne yonent bi, ndax mën naa tàpp sama bopp? Am ñu wax, am ñu wax it moor. Ba demee ci ñoom sàmba daadal, danañ ko def aw nag, danañ ko def xar, tàpp ko mbaa ñu moor ko. Bi mu ko laaj yonent bi ndax mën naa koy def, mu ne ko ku koy def bokkoo ci nun, ku koy def lu bokkoo ci nun, kuy liggéeyam tàpp góor ñi bokkoo ci ñun, ku dem neen tàpp leen ma bokkoo ci nun. Ma ne tàpp mooy yàq jumtukaay bi nga xam ne moom la borom bi defal góor, tabarkàlla, ci tubayam. Am na ñaar yoo xam ne dañuy ànd ak moom, ñaar yooyu boo leen dóoree ba ñu mokk, loolu la ñuy wax tàpp. Boo ko takkee xotti ko dindi ñaari doom yi ne ci biir, loolu mooy moor. Waaw, tabarkàlla, yàlla ñu yàlla musal ci ñëpp, ndax yonent bi nee na alayhi salaatu salaam, ku koy def bokkoo ci nun, kuñ koy defal bokkoo ci nun. Waaw, kon nag wàllu tabattul te mooy ne man duma takk jabar ndax lii ak lii ak lii ëpp naa def. Léeg-léeg nag lay yu bari nit ñi def ko ci, mi ngi ci bind yi ci kanam. Ibnu Waqaas nee na, Ibnu Abi Waqaas nee na, Usmaan ibnu Mas'un nee na atabattul walaw azina lahu laxtasayna. Mu ne alayhi salaatu wasalaam su ko aayi wutoon nu def ko, ndax bàyyi fi jigéen ñi féetewoo ci jaamu. Ne na su ko aayi wutoon nu def ko. Mu ne bu digle woon tabattul, mu ne kon daañu ko, bu digle woon tabattul ñun ñépp a koy def. Waaw, nga xam ne dañuy bañ a soxla jigéen. Atabarani bu ñëwee di firi atabatul te mooy nit koo xam ne daf ne moom du takk jabar, ndax nit ñi léeg-léeg du ma takk jabar wala du ma lekk yàpp wala du ma nangam nangam yu neex yooyu. Waaw, Tabarani wala Tabari mu ne tabatul bi Usmaan ibn Mas'un doon wax mooy araamal ci boppam jigéen, araamal ci boppam parfum.
Ak lépp loo xam ne day bànneexal nit mu bàyyi ko. Atabari mu ne bu nu jàngee yaa ayyuhal lazina amanu laa tuxarrimu tayibaati ma ahalla Allah lakum wala taatadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin, nee na kon laay ji firil ñu ba baax a baax ne loolu jaaduwut. Mooy yéen jullit yi, bu leen araamal yu neex yi nga xam ne moom la leen yàlla daganal. Waaw, bu leen araamal yu neex yi nga xam ne moom la leen yàlla may daganal ko. Waaw, bu leen jéggi it fi mu leen yemloo. Waaw, bu leen jéggi it fi mu leen yemloo, ndax yàlla bëggul kuy jéggi fi mu la yemloo. Waaw, mu des beneen tomb Adama Dieng ci bind bi ci wàllu takk, mooy takk jabar ak aj Màkka. Takk jabar ak aj Màkka. Su fekkee ne waa ji célibataire la, am na 5 millions pour aji Màkka, waaye takkul jabar. Boroom xam-xam yi ne nañ ko takkal jabar te toog. Boroom xam-xam yi ne nañ ko sa 5 millions yi takk ci jabar te toog mu néew. Ndax ci ujaaj yi léeg-léeg nga gis ujaaj bu jigéen bu amul jëkkër, wala alaaji bu amul jabar, ajaa bu amul jëkkër ak alaaji bu amul jabar. Ala kulli xaal, bu dee alaaji bi am na 5 millions, takk ca jabar moo gënal lislaam dem di aji mag. Waaw, mu ne wa in ixtaaja al insaanu ila ziwaaj wa xasiya al anat bi tarkihi qaddamuhu ala al xajji al waajib. Waaw, wa in lam yaxaf qaddama al xajj alayhi. Bu dee koo xam ne kii tiit na ci boppam ne mën naa dugg ci giraawaali jigéen, na jiital aj, na jiital takk gi door a aji. Bu ci ragalul lool nag, nee na ñu jiital aj ga wàññiwu ca dara. Waaw, naka noonu it furudul kifaaya, farata yi nga xam ne bu waree aw gaay wàcc aw gaay, lu mel ni jàng, lu mel ni kër-këri pour tasaari diine ji, yooye mën naa jiitu ci jamono. Waaye su fekkee daa ragalut dugg ci giraawaali, bu ragalee dugg ci giraawaali nag, loolu lay jiital ci ak aj. Nit ñi nag, nit ñi léeg-léeg ñu bañ a takk, xam ne am na ñoo xam ne dañuy bañ a takk, am na ñoo xam ne du ak lott moo leen tee takk, am na ñoo xam ne du ak ñàkk am moo leen tax moo leen tee takk. Ndax boroom xam-xam ne na ñàkk a takk, waaw, laa yamnau fihi illa al ajz awil fujur. Ñàkk a takk, ñàkk am xaalis, wala bëgg a dugg ci garaawaali rek. Loolu la amirul mu'minin Umar ibn Xattaab waxoon radiyallahu anhu, loolu la waxoon. Mu ne lislaam amul rahbaaniya, amul man duma takk, man deesuma takk. Kon du mooyu bañ a takk. Bu ko ñu defee na xam ne yiwu bare bare bari faat na ko. Waaw, yiwu bari ak njariñ yu bare bare bari. Ndax ci wàllu takk, jigéen ji ne cib sëy am na feebar yoo xam ne du ko dal. Jigéen ji ne cib sëy am na xeeti feebar yu bare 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 mi ngi dal jigéen ñi léegi, ñàkk a nekk ci néegub sëy moo leen ko yóbbe. Danay dégg nag léeg-léeg ñu ne feebaru néegu sëy yi, ma ne loolu dee su ko wax di.
Feebaru néegu sëy yi dee su ko wax, ndax néegi sëy yi amul feebar. Waaw, xanaa si boroog corona ak yooyu. Donc loolu jar na di bàyyi xel baax a baax. Ki ne cib sëy, ki ne cib sëy am na feebar yu baree baree bari yoo xam ne duñ ko ñeme, ndax yàlla moo mooñe noonu nit ku góor ki ak ku jigéen ki. Waaw, ñu ko doxalee yu baree bari, ndax fi nekk nii feebar yi am léegi ay feebar yi ñoomeen fibrome, ñoomeen cancer, ñoomeen cancer de sein, defe naa nul la cancer bi ci ween wi, waaw, ak cancer col utérus, defe naa lu ñu koy waxee moom tam, nga xam ne baat bi deesu ko firi ci kaw. Feebar yooyu li ci ëpp looloo koy joxe, ndax penc mi liñ gàllankoor ci mbirum dencante, ku xamoon nim toll boo ko pesee tiit, boo ko pesee tiit li ñuy gàllankoor. Xale bu góor bu jóg bëgg jabar, yaayam lànk, baayam lànk, papaay ndaw sa lànk, yaayam lànk, fu ngeen ko teg, fu ngeen ko teg, ñu ne mënu koo yor, fu ngeen ko teg, bokkuñu sant, way ndaw, fu ngeen ko teg, bokkuñu daayira, fu ngeen ko teg, bokkuñu association. Lii ba kañ? Lii ba kañ? Waaw, loolu doy na waar. Am na ñoo xam ne takkuñu, te li leen tee takk yooyu rekk la, gàllankoor yu ndaw ndawaan yooyu nga xam ne parents yi ku góor ki léeg la ñu def ko, parents yi ku jigéen ki léeg la ñu def ko. Ki yàlla yónni woon moom dàq fële aw sant, dàq association ak daayira yëpp, daay def wax nag ne iza ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu, koo xam ne kii diineem doy na la, jikkoom doy na la, may ko jabar. Waaw, may ko jabar. Waaw, lislaam ci yaatu dënnam ak maye gi muy maye yenn yi jaroon naa bàyyi xel lool, ndax lislaam njàngaleem kowe na. Waaw, ku ko mënoon te jàng am njàngaleem da nga denc jabar. Te itam génn àdduna bàyyi fi doom ak jabar daa gën génn àdduna te bàyyiwoo fi dara, bàyyiwoo fi dara dafa gën. Waaye tabarkàlla fu ñu ne jabar nga ne ah xaaral ba ci kanam, ba àgg ci 30 at. Boo àggee 30 at am nga retardu 5 ans. Képp ko am 30 ans te tëkkul jabar am na retardu 5 ans. 5 divisé par 2 égale 2,5. 2,5 mooy war nga fi am ñaari goos ak benn grossesse. Waaw, sunu magum daara, sunu sëriñu daara Cheikh Ahmad Rafaa'i, yàlla na ko yàlla sàmm, nee na takk leen jabar yéen ñi takkagut. Ñu ne ko waaw. Mu ne yéen ñi takk ku yor benn ñaareelal. Ñu ne ku yor, mu ne ku yor ñaar ñetteelal, ku yor ñett ñeenteelal. Ahmad Rafaa'i moo ko doon wax ca xutbaam ba. Mu ne te boo àggee ci ñeent nga ñaan sa borom ñeent ñépp ku ci nekk mu may la ca 20 doom, 20 doom, 20 doom ba muy ñeent. Waaw, ba muy ñeent. Ñeenti soxna ku ne 20 doom. Sëriñ bi jërëjëf, noo ngi lay ziare. Loolu lu am solo la, message bu waaye waa penc moom jàpp nañ ne jëkkër kenn du ko bokk. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Moo tax ko takk boo ñaareelee léeg-léeg rek nogay takki bagage am dem ndeysaan, kenn mësu ko gis rek duma wujje. Ma ne ah ëpp naa wax, góorgóorlu leen. Jërë ngeen jëf. Bind bi jeexut Adama, dañoo ak fi ñu ko war yëkkatee. Ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñu ko dégloo ñetti yoon jàpp ñeent, daañu indi beneen bind bu bees incha allah.
Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi ne taxaw yoon seen kayit, bëgg leen firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.